Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. C'est Amina, je suis venue aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Bienvenue sur ma chaîne. Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, man la Amina Linguère Mabo. Dama ñëwoon tey pour vidéo bu bees ak rek daal, macha Allah, waxtaan bu bees. Di am kontaan ak mbégte mu rëy rëy di leen retrouver rek aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Bienvenue sur ma chaîne. Di wax ne comme ni ngeen ko gis ak ni ko ci waxee, tey ci lan la ñuy waxaat encore? Le divorce. Comme je vous l'avais promis la dernière fois, voilà, je viens aujourd'hui encore avec une autre vidéo, voilà, sur le divorce. Voilà, c'est la suite de ma précédente vidéo bi ma leen waxoon ne ce sera machallah avec madame Sarr bi nga xamante ne nii rek daal moom mooy de waxaat rek ci wàllu maanaam di fa waa wàllum sëy. Voilà, wax rek daal, macha Allah, naka lañ war a mën a sëyee. Merci. Bonsoir Madame Sarr. Comme aujourd'hui on va parler de notre thème sur le divorce. Donc Madame Sarr, c'est une jeune femme qui a fait 30 ans de mariage. Donc quand même, elle a quand même une très grande expérience et machallah, Yàlla mi ngi def mi ngi sëy ba léegi ak jëkkëram, di ko gën a bëgg, jëkkëram tam di ko gën a bëgg, macha Allah, mu am si njaboot gu barkeel. Donc on va demander à madame Sarr lan mooy secret. Madame Sarr, lan mooy sa secret? Qu'est-ce qui a fait que avec maanaam divorce yu bëri, surtout ñu suñu génération yi ak yooyu, yow nga def 30 ans de mariage te ba léegi, macha Allah, Yàlla la cat seexlu ba léegi, macha Allah, yaa ngi sëy, sëy bi am nga ci expérience, am muñ nga ci aussi, am nga ci lu bëri aspect yi nga xamante ne yépp maanaam madame Sarr da wax nañ ko ci sëy, muy maanaam li nga xamante ne mooy indi ay divorce, muy yi ci mel ne rek respecter soumission beeg muñ beeg endurance bi, yooyu yëpp, loolu yëpp daal maanaam wax nañ ko ci, wax nañ ko fi. Mais dama bëgg yow madame Sarr, yow lan mooy sa secret? Lan comment nan nga def daal ba réussir 30 ans de mariage ci sëy, macha Allah? Sa secret lan, comment nan nga def daal ba réussir 30 ans de mariage ci sëy, macha Allah?
Waaw Amina, jërëjëf. Di la gërëm rek, di la sant vraiment ci kóolute bi nga am ba mu ba wóolu ma di may laaj. Te di tamit gërëm ñi nga xam ne dinañu déglu. Di sant rek. Comme li ñuy wax rek, nee na xam nga parfois ni ñuy wax sëy du choix. Sëy chance la. Mais chance aussi bu ñëwee da nga koy saisir. Ça veut dire que tout simplement aujourd'hui, moi je dis que peut-être la chance que j'ai eue, j'ai eu un mari, on s'est nu bëggante, nu nekk xale. Léegi nag man damay faral di wax baasu sëy, ñaar ñu gore nooy sëy. Parce que du chaque jour mu neex nag, Amina. Sëy moom bañ ak làmmiñ noo dëkk. Et puis c'est un projet de vie. Ku ne projet de vie, am na fu muy commencer. Mais bii xam nga projet day am durée. Mais projet de vie moom amul durée. Durée ba mooy xanaa ku ne kenn ku ci nekk boo génnee àdduna, au moins xëy na projet ba mu cessé à mi parcours, parce que njaboot dina ca ne dañ koy continuer sax. Mais daal pour dire que daal ñaar ñu gore nooy sëy. Gore lu tax ma ne ñaar ñu gore mooy sëy? Parce que bu neexee tey, dina naqadi suba. Léegi nag bu naqadee, dangay xam ne musoon naa neex. Bu neexee tamit nga jàpp na dina mus a naqadi. Léegi nag comme que ba muy neex yéen a ko bokk, bu naqadee tamit ngeen bokk ko. Mais leneen li ci topp tamit mooy, wax dëgg Yàlla, bëggante mooy base bi. Bu nee gor, bëggante mi ngi ci biir. Parce que Amina, ku bëgg nit, di nga ko rus a def yenn yi. Ku bëgg nit, di nga jomm def yenn yi. Ku bëgg nit, danga koy def comme sa bopp. C'est ce qui fait que nit ki, wax dëgg Yàlla, base bi mooy bëgg, te bëgg bëgg bu sincère. Waxuma bëggantu de, bëgg bu sincère. Dëgg Yàlla, sa jëkkër bëgg la, yow mi tamit soxnaam nga bëgg ko. Parce que ku la bëggul du la muñal. Te àdduna nit ku nekk tu as tes défauts et tes qualités. Nit bu mat amul fenn, Amina. 100% qualité amul. Man kay dañuy ñaan Yàlla rek fa 90 yi nekk qualité, mais 10 yi nekk défaut. Mais nit boo ko bëggee, danga koy bëgg en entier, ak ay qualité am ak ay défaut. Am na défaut yoo xam ne nag avec le temps, plus ngeen di màgg, ngeen di yàgg, dina défaut yooyu dina wàññeeku, nit ki amélioré wu. Mais am na yeneen défaut yoo xam ne c'est naturel chez la personne, mënoo ko dindi ci moom. Donc kooku da nga koy bëggaale ci loolu. Bu fekkee wóor na la défaut boobu yow bor muñ, mun nga ko muñ, parce que bëggeel ba mooy base bi. En tout cas base bu sëy daal, Amina, bëgg nga dégg dëgg, ba le peu d'expérience man bi ma ci am, muñ la ak gore.
Muñ ak gore ak bëggante, parce que nit ki boo ko bëggul doo ko muñal dara. Balaa nga kaa xam, góor takk la nga bëgg ko nax xaalisam kese, wala nga takk jigéen nga bëgg ko nax rafetaayam. Bu rafetaay bu taar ba demee, doo fa toogati. Bu fekkee alal ba nag nga ca duggee woon, bu alal ba nekkatul, doo ko neexalati, doo ko defati dara. Alors que nit dina toll ci biir sëy, muy góor muy jigéen, du xaalis mooy faj moment boobu. Xam nga boobu nit ke lu mu soxla? Soutien psychologique, mooy maanaam ku koy defal, ku koy delloo si waat ci Yàlla. Parfois loolu la nit di soxla ci biir sëy, mais du xaalis. Xaalis rek da lay permettre pour nga régler say quelques problèmes, mais defal boobu ak sincérité. Sincérité. Amina, nit ñi nañuy waxante dëgg. Nañuy waxante dëgg.
Bañ a jaayante.
Xam bu njëkk ba danga daan gis góor daal na bu la góor di doxaan ci koñ, ñépp xam na ne moom moo lay doxaan. Bien que waaja du am dara, waaye ca ñàkkam boobu bëgg nga ko noonu. Donc même borom alal bu naroon ñëw dégg nu ne ah kii kële ngay bëgganteel, ba mu wër dëkk ba yépp, ñépp na ah kooku de moom rek la gis. Même moom bu amee alalam, bëggeel ba mooy mu munul combattre bëggeel ba nga bëgg waaja, parce que yow gisoo alal ci waaja, yow bëgg rek nga gis ci waaja. Donc cette relation sincère moo amoon ci couple yi njëkk yi, nga xam ne bëgg moo koy lal. Yow sa jëkkër nga xam, yow tamit sa jabar moom yow la xam, donc amoo gisoo leneen. Mais léegi Amina, danoo dem ba léegi sëy yi léegi matériel dugg na, nit ñi duñ waxante dëgg. Parce que gis nga bu la ci dara na sëy yu bari liy feeñ ci sëy bi feeñoon na ca ngoro ba, waaye boobu buggoo ko woon gis. Parce que nee naa ne parfois ñu ne ah nit de day nëbb jikkoom. Effectivement am na ñuy nëbb seen jikko nag Amina, muy góor muy jigéen. Parce que nee naa ki nga xam ne bëggul lu dul nu takk ko, li baax ci moom rek lay won.
Lay wane.
Ki nga xam ne bëggul lu dul ndaw si ne ko yawa yawa, lu baax ci moom rek lay wane. Bu nu dëkkee bu pare nag, si la nag ku nekk di doog a xam kan mooy kan. Mais comme que xaaroo ca woon loolu te wanu la woon loolu, boo moytu doo fa gis loolu, da ngay dem sa yoon. Alors que bu fekkoon dès ca début ba war na la ne nii nga mel, bu boobaa di nga ko bëgg ci loolu wala nga ñàkk ko bëgg ci loolu nga xam ne yoon. Waaye dañuy dem ba dugg, nit ñi ku nekk doog a wane sa jikko. Boobaa nag commencé wanoo ma woon loolu, waxoo ma woon lii, wanoo ma woon loolu, waxoo ma woon lii. Ah finalement fu ñu mujjee, ku nekk da ngay mujj dem sa yoon rek. Et li gën a metti mooy nee naa modernisme bi dem nañ ba jamono léegi dafa soppeeku. Xëy na léegi appartement moo xew nag Amina. Dëgg Yàlla xale yi dama leen di wax, nee naa leen toi et moi moom dafa neex ba dee.
Neex ba dee.
Waaw, parce que bu njëkk ba xëy na yow bu góor da lay takk amagul këram. Fii suñu yaay yeeg ñépp ci yem. Suñu papa yi balaa noo am kër, suñu kër maam yi lañu njëkkee woon ak suñu yaay yi. Nga dem fekk fa bàjjan, fekk fa magu jëkkër, fekk fa ñépp nekk, jarbaatu jëkkër, ñépp nekk ca kër ga. Mais bu boobaa kër ga genre continuation éducation la.
Waaw.
Même boo joteeg sa jëkkër, parfois doo sañ a sax yuuxu ci kaw parce que yaa ngi rus nit ñi ñëw di lay àtte. Wala bu fekkee sax coow li jib na, bu ñu ñëwee mag ñi ku nekk ñëw toog nga jox leen cër. Amina, léegi kenn dematul kër kenn di régler sëy, parce que sëy dañ la cay dugal cëral la nga am ca cër. Waaye sëy boo xam ne waaja xale bu góor ba ku jigéen ki nooy régler seen sëy. Bu nu amee problème yow mi ndey wala bàyyi sax boo ñëwee di ci intervenir nun la mën naa régler sama bopp. Waaye ñaari xale ak ñaari nit boo leen bàyyee ñuy régler seen bopp, amul kenn koo xam ne mun na nekk seen diggante équilibré. Est-ce que bu boobaa tàqali ko gënul gaaw defaraat? Mais li may wax rek nee naa divorce aussi Amina kenn bëggu ko. Yàlla mi ko bëgg ko bi ko bind sax da ko sib. Waaye nit ñi nan def très attention. Parfois nit divorcé nga koy sikk, fekk na muñ na fa.
Lu dara jarul.
Waaw, ne fa fekk nag wax dëgg Yàlla nit ku nekk am na sa muñukaay fu mu yem.
Fu mu yem, waaw.
Parce que am na yu moo xam ne nit mun na ko muñaale.
Am na noo ko mos waxee woon sànq, sëyu muñu xaw ma am na ñu doon waxtaan sànq, am na noo ko waxee ni nga ne ku nekk ak sa seuil de.
Seuil de tolérance.
Sa seuil de tolérance, voilà.
Seuil de tolérance day am ci nit. Parce que nee naa bu guddi gi jotee, bëccëg gi jeex, ñëpp ñibbi seeni kër. Guddi gi yow yaay des ak sa waay. Kon yow yaa xam say màttu lal la fa ne. Parce que parfois wax dëgg Yàlla coow dina am. Ku ñëw dalay wax muñal. Mais ni ma lay wax Amina.
Sànq, am na yoo xam ne neexut a muñ. Donc nit ñi bu tas amee, balaa noo ŋàññi kenn, nanu maandu. Parce que yenn saa yi la indi tas ba dëgg, góor ko du la ko wax, ku jigéen ki du la ko wax. Ndaxte jamono jaxasoo na jaxasoo boo xam ne lépp kenn mënu koo wax.
Kenn du ko wax.
Parce que wax naa la sànq ne la nëbbu gi bari na, ñàkk wax dëgg bi bari na. Am na ñoo xam ne mariage dañ ciy dugg rek pour nëbbu seen yenn faay, mais du sëy bi moo tax ñu dugg. Xaw ma ndax dégg nga fi may waxee. Xaw ma ndax dégg nga fi.
Dañ ciy dugg pour nëbb seen yenn faay yi.
Waa kay.
Mais du sëy moo tax ñu dugg ci.
Sëy bi carapace la rek, loo xam ne pour nëbbu seen yenn activité. Mais du sëy bi, du jaamu Yàlla ci ñoom. Pour nëbbu la rek, kon nit ñi ne ah, mi ngi ci sëy. Mais fekk na ci buum bi la nekk rek. Mais mi ngi doxal yeneen programme. Te jamono ji xaw na ci bari tuuti. Dangay gis ku takk jabar, mais la tax nu ne góor war na takk jabar nekkatul ci yow. Di nga gis koo xam mi ngi sëy ak jëkkëram, la tax nu ne jikke jigéen lii la mooy wareefam ci sëy, taxula woon dugg ci sëy ba. Xëy na luxe rek pour fu nga mën a toogee xaw a stable moo la ca dugal, mais derrière y a autre chose. Donc yooyu yëpp dafa nekk, Amina, ci sëy. Ba nga xam ne daal nit ñi daal, même bu nit tasee tamit, nanu maandu. Parce que li may faral di wax, nee naa ba ngeen di bëggante ndey fekkeewut, bàyyi fekkeewut. Ba ngeen demee ba sëy bi bëgg ba nu war a defar contrat bi pour nu defar ko nit ñi ànd, ci la famille bi di doog a intervenir. Kon wa ilaa boo leen demee tamit ba am problème, yéen ñaar te kese, lu nit wax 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 wax, day ñëw wax ca mu rafet rek wala mu wax ca lu ñaaw. Mais yéen ñaar ñi séq, boo leen defaruwul kenn du defaru. Parce que ku ci nekk xam nga la nga mën a wax sa moroom ba amaat ko. Ku ci nekk xam nga la nga mën a wax sa moroom ba ñàkk ko. Wax ji yépp lool, ku dëkk ak nit xam nga lu koy neex, xam nga lu koy naqari. D'ailleurs boo ca bëggee génn, da ngay parfois xool la nga xam ne wóor na ne du ko accepter, moom nga koy def pour mu fasel. Góor ak jigéen a ci yem nag. Am na yoo xam ne dañuy, moo tax dañuy faral di wax, muy góor muy jigéen, ñu ne li nga xam ne wax dëgg Yàlla boo ca tolloo doo ko muñ, na ump sa jëkkër, na ump sa jabar. Ndax sa jour bu bëggee génn sa sëy ba, foofu la lay jaarale. Mi ngi mel ne man madame Sarr mi toog di tëkku man de, man góor bu ma du ma def lii, bu ma defee lii du ma ko nangu. Jour bu sa jëkkër toogee ba ci yàgg mu xam ne doyal na ca yow, la ngay bañ, foofu lay fexe la def pour nga gedd dem. C'est pareil aussi ci jikko góor. Jigéen bu xamee li ngay bañ réellement te dem na ba ca yàgg sëy ba xëy na bëggatu ca dara, foofu lay jaar def la loo xam ne loolu wóor na ko ne doo ko muñal, mu daal di am bunt bu mu demee. Waaye daal Amina, li ma la mën a wax te nit ñi daal nañu xam ne sëy jaamu Yàlla. Ku ko def jaamu, ku ne jaamu Yàlla nag, ñëpp xam nañ ne jaamu Yàlla bu yomb amut. Te muñ moo lal jaamu Yàlla. Parce que Yàlla mooy tegal natt, bu tegee di ko muñ. Am na yeneen yoo xam ne nag Yàlla tegu ko jaam, parce que wax naa la sànq ne la Yàlla ma bind divorce sax moo ko gën a bañ. Mais am na diggante fu muy toll, tàqalikoo moo gën. Diggante boo xam boo leen xëyee chaque jour yéen a ngi saagante, yéen a ngi xeex, koñ ba ñëpp àtte nañ leen ba kenn soxla ba ñëpp a leen jéppi, bu ñu yuuxoo sax kenn du nangoo ñëwati. Ngeen jur ay doom, ngeen di saagante ba seeni ay doom ñoom dañuy dem ba finalement sax pour ñoom dañuy xam ne bu fekkee lii mooy sëy sax, boo moytu dañuy ñaan Yàlla ñoom Yàlla bu nu sëy. Parce que expérience boobu la ñu vivre ak ci na balaa caag doo leen tàqali ko. Moi je pense que kon moo tax ma ne sànq ci ndorteel, bu nit ñi divorcé, nit ñi nañ ci maandu, parce que ku nekk yow yaa xam mar la kam.
sa say
Mais daal nag nanu xam ne daal sëy muñ la. Muñ daal Amina, muñ, wax dëgg Yàlla muñ te def ko jaamu Yàlla. Ku ne jaamu Yàlla nag, muñ moo lal jaamu Yàlla. Te bu boobaa wax dëgg Yàlla lu ñëw diñ ko mën a wakkirlu, bàyyi ko suñu borom. Parce que ku ñaan njaboot ci njaboot ci sëy, ne Yàlla na ma Yàlla may njaboot gu barkeel. Njaboot balaa mu faa toog di barkeel, dafa fekk seen yaay toog fa muñ ko fa, day fekk tamit seen baay toog fa muñal ko seen yaay. Donc daal des deux côtés, muy jigéen muy góor, nit ñi daal nanu ñu nekk ci biir néegu sëy, muy góor muy jigéen. Bu nee muñ nag Sénégal, nit ñi yaakaar ne jigéen ñee ko moom. Noo ci ëppale paar nag.
Moo ci ëppale part. Xam lu tax nu ëppale ci part? Ndey dafa sax ci doom, dafa sax ci ndey. Te ku nekk boo sañoon sa yaay ak sa papa nu sëy ba ku nekk suul moroomam. Léegi nag bu la wóoree ne la ngay bañ a muñ fii, dinga ko muñi feneen. Te fii lu bon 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 am nga fi bant. Te ngaa toog ko muñ ko foofu.
Muñ ko Foofu, dëgg la.
Te jéem a uuf sa njaboot. Ndaxte góor moom loo ñàkk-ñàkk muñ, bu njaboot ga màggee, am na yoo xam ne au moins sa jëkkër dina la ko rusee léegi. Du la ko defati ndaxte màggale na. Donc vraiment nu gën a góorgóorlu daal vraiment, Amina. Xam ne daal muñ moo ko lal. Te jigéen ñi tamit xam ne xëy na jamono soppeeku na. Surtout sama mbokk xale yi, sama mbokk doom yi jàng école nag laay gën a ñaax sax, Amina. Xale yi bu ñu jàngee, mariage intellectuel la ñuy bëgg. Amina, sëy amul intellectuel. Sëy sëy la. Sëy sëy la rek.
Dëgg la.
Amul intellectuel, amul analphabète. Ça veut dire que tout simplement ci biir sëy, moo xam ka jàng ak ka jàngut. Est-ce que danoo wax ne mission jigéen bu jàng ci biir sëy lii la? Est-ce que danoo wax mission jigéen bu jàngul ci biir sëy lii la? Mission jigéen ci biir këram lii la lañu wax.
Lii la lañu wax.
Mission góor ci biir këram lii la lañu wax. Donc nu jàpp ne am nañu rôle de mère, am nañu rôle d'épouse. Jigéen mooy yaay, jigéen mooy soxna, jigéen mooy, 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 mooy. Loolu moo tax boo gisee man la sànq muñ bi ñun ci ñun la gën a war a metti, parce que ñun lan nu sas lépp moo bari. Waaye góor ak jigéen mooy muñ.
Ñaar ñëpp.
Ñaar ñëpp a war a muñ, parce que dëkk dafa metti. Ba ñëg laa ñun noo dëkk. Yenn saa yi wax du ñàkk, mais bu wax amee tamit, nit ki nee naa parfois bañ a tontu dina la permettre nga réfléchir balaa ngaa xam li ngay wax. Nee naa tontante, gaaw a tontante bi, xale yi ñu ci bari moo leen yàqal sëy, parce que dañuy wax ba wax wax ju ëpp. Après bu dee ki nga nekkal, muy góor muy jigéen, dafay jàpp, sëy ba du neexati trop. Parce que ñun yenn saa yi dañu bu ñu ràqaajoo, góor ak jigéen a ci yenn saa nga ràqaaju ba laax loo xam ne waroo ko woon laax. Waa ji gis ci boppam wala ku jigéen ki gis ci boppam, tee fi mu tee, da ngeen di nekk rek, mais chaque jour wax ju ñaaw jooju day des.
Day des.
Te bu desee ci xol, bàyyeeku bi waroon nga nangu. Li ma leen di wax parfois, nit ñi di wax sama yaay dafa liggéey, ndey yëpp a liggéey. Amina, ndey yëpp a liggéey. Jigéen boo xëy suba jox ko 5 dërëm, mu toggal la ci añ, reer, ndékki, bu ca dolliwul woon ba lijjanti ko du ko fa teg. Mais jigéen bu nangu moo jafe.
C'est vrai.
Nangu.
Soumission.
Soumission boobu, Amina, ak jamono ji nu toll, surtout nga xam ne léegi jigéen ñi, wax dëgg Yàlla, am nañu chance, macha Allah, Yàlla suturaal na leen ak jamono nu mu soppeekoon. Ni ngi daan seen doole, yaakaaratul ci góor kese. Ñenn ñi yenn saa nga am poste boo xam ne sa jëkkër am ko. Donc sa jëkkër mun na di fayeeku 200 000, yow mi jigéen nga ñëw di fayeeku 1 million ci kaw. 1 million yi bu la jayee ba nga xeebal ko 200 000 ba Day jafe ba nga fàtte ne mooy sa kilifa, parce que yaa ko ëppale tuuti.
Soumission day jafe.
Boo moytu seen sëy du neex de. Te boo moytu di nga tas, di nga demaat feneen di compter. Mais nan gaal góorgóorlu, Amina. Man daal vraiment bu ma amee daal lu may dolli, loolu daal laa ciy dolli. Yàlla nañu Yàlla may nu xolu muñ. Yàlla nañu Yàlla may xolu muñ. Te Yàlla dimbale suñu jëkkër yi ak ñun nu gën a bëggante. Bëggante bi daal bu ca amee nga mun ñëpp. Waaw, donc daal vraiment man moo amee lu ma ciy dolli daal, Amina, loolu laa ciy dolli. Waaw, parce que ñun ñëpp muñanu fa téye. Chaque jour sa jabar, sa jëkkër wax la loo xam ne war ngaa mën a tas. Chaque jour tamit sa jabar wax la loo xam ne war ngaa mën a tas. Mais boo fàttali ko démb ak bërki démb, nit ki dangay, nit day peser.
Le pour et le contre.
Le pour et le contre. Nit dangay teg balance. Amina, di nga gis benn qualité góor, dina nëbb 10 défaut. Di nga gis benn qualité jigéen, dina nëbb 10 défaut. Moo tax nit ñi nañuy xoolaat bu baax. Waaw, nit daal lu nit mun a mel, te vraiment mu nekk góor boo xam ne góoru njaboot la, góor bu am kóllëre, jàppal.
Surtout, waaw.
Góor bu bëggee njaboot, am kóllëre, jàppal. Même bu amoon 10 jabar dina la téye, parce que njaboot ga moo tax. Et puis dina seet au moins même bu dee benn fan nekkoon ngeen te amoon na bànneex ci yow. Et c'est la même chose pour la femme. Ku ci nekk ak sa moroom, nañuy fàttaliku la neexoon. Bu naqar bu ñëwee, nañuy fàttaliku la neexoon. Waaw, boo xoolee la neexoon, xëy na sa xel dina dawaat tuuti, nga ne yenn yi waruma, Kon naa fa toog muñ, ndaxte lu bon bon bu dee benn fan sax mosoon naa ko am bànneex ci moom. Ah, man daa Amina, nu gën a góorgóorlu rek.
Macha Allah, madame Sarr, am na solo bu baax a baax, am na solo vraiment, laal nga aspect yu bëree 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 bëri. Merci beaucoup, madame Sarr, jërëjëf. Waaye xam nga kañ la doon neex nag mooy boo kii yoon nag, boo bàyyoon ñu filmé nag.
Naa boo ma dem.
Ah, boo bàyyoon ñu filmé. Secret lan comment nan nga def daal ba réussir 30 ans de mariage ci sëy, macha Allah?
Waaw Amina, jërëjëf. Di la gërëm rek, di la sant vraiment ci kóolute bi nga am ba wóolu ma di may laaj. Te di tamit gërëm ñi nga xam ne dinañu déglu. Di sant rek. Comme ni ñuy wax rek, nee na xam nga parfois ni ñuy wax sëy du choix. Sëy chance la. Mais chance aussi bu ñëwee da nga koy saisir. Ça veut dire que tout simplement aujourd'hui.
Voilà, on a fini avec cette vidéo. Voilà, di leen remercier rek daal, macha Allah, di remercier bu baax tam madame Sarr ci conseil yi am solo yépp yi muy wax rek daal, macha Allah, ci mbirum sëy. J'espère que ku ko déggal daal, macha Allah, doo divorcé. Voilà, di la ñaanal Yàlla bàyyi la sa jëkkër rek daal, macha Allah, madame Sarr. Voilà, di wax ne rek daal kon ba beneen yoon ci beneen vidéo. Ma prochaine vidéo sera sûrement avec mon ami et frère Boubacar Diabaté et toujours sur le divorce, wante nag ci kàllaamay nasaraan. Sama beneen vidéo bi moo nekk mooy nekk suñu troisième partie sur le divorce sera avec.